Salaam gars yi, bëggee naa leen, ziar naa leen, di rafetlu vraiment seen liggéey. Maa ngi seen partage, maa ngi seen message, di leen jaajëfal bu baax. Waaye mbokk yi, li ma bëgg a wax mooy leen lu ndaw rek pour ñi nga xam ne ñoom dañoo yaakaar ni bind menacé nit wala bind saaga nit moom mooy tax nga xam nit ki wala mooy tax mu nit ki dellu ginnaaw. Yaa ngi nax sa bopp. Ki nga jàkkaloon nii da nga xamul kan mooy moom, mooy kan. Boo xamoon mooy kan, doo fi nekk di wax li nga xam ne xamoo ko, maîtriser ko. Ki wax ak yéen su lu jëm si armée, da ko xam, maîtriser ko. Bien vrai que xamul lépp lu ci nekk, waaye nag lépp lu ma ci wax rek dama ko xam bu baax. Mbokk yi, kii di wax ak yéen, bu leen gis ni rasta la wala moo ngi Europe moo tax warata wax si lu jëm si armée wala xamul dara si lu jëm armée. Man ancien militaire la, ancien commando la, commando un jour, commando pour toujours. Ñi xam loolu rek xam nañ lan laa wax. On nous tue, on ne nous déshonore pas. Tey Sénégal bu demee bu nekk si ay jafe-jafe tey, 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 bu ñu nee këriñ seen téléphone, man damay wàcc Sénégal bokk ak ñoom, mais da ngeen comprendre lu xew. Mbokk yi, li may waxaat mooy man bu Yàlla defoon ma nekk armée ba tey, maa ngi sama 16e année de service. Kon 16 ans de service, c'est pas donné à n'importe qui. Pour ñi nga xam ne xamuñu ko, man dama nekk xale bu ndaw, dama nekkoon xale bu ndaw, dugg armée, def 4 mois rek ñu yóbbu ma commando. Un mois commando formation rek ñu ne ma da ngay dugg mission double. Mission double, mission double laa lay wax de. Kooku c'est pas donné à n'importe qui. Sama génération ñoo ko nañ ko def Sénégal ba mu daj. Te fan la woon? Darfour la woon. Képp ku ñu désigné woon Darfour, da nga doon daw, da nga doon bañ, ndax xam nañ lu fa nekk. Ñu fa daan dem ñu bëri dañ fa daan des. Nekkoon fu gën a tar Umbaru. Ki xam Darfour xam na lu may wax. Nekkoon Tine, xam bu baax li may wax nag. Ay Alfaser, ay Aljalina, ay Xartum yëpp xam naa ko. Bon, pour waxal leen tuuti rek man maay kan, parce que xam na xamoo leen lu bëri ci man, mais lii rek dama leen koy may pour ngeen mën a xam boo leen di bind wala boo leen di wax ngeen xam koo leen di waxal, ndax dama bëri la ay classes yi nga xam ne ñoo ngi ci biir armée bi tey ay officier lañ. Waaye mbokk yi, li ma bëgg a waxaat encore mooy dem ba dem leen waxoo sama vidéo bi ne man du ma wax ci lu jëm ci gendarmerie ak police. Est-ce que xam nga ne te ma wax loolu? Dama xam ne ñooñu du ñuy ay nit. Ñooñu dama xam ne corps boobu dafa bëri ay comment dire, ay nervi. Nag ku leen jiitee nervi bu mag la, mooy kan? Général Moussa Fall. Général Moussa Fall mooy général bu nga xam ne colonel Abdou Aziz Ndaw bind na livre wax ni général Moussa Fall mooy nit nga xam ne Du hésiter rey nit pour intérêt personnel.
Naby Vision.
Te Moussa Fall boobu ba léegi bu mu nekkee foofu, te Moussa Fall boobu ba léegi bu mu nekkee si comment ci gendarmerie bi, loolu la nekk di def. Moo ngi rey ay nit, moo ngi rey ay militaire, di rey ay gendarme, di def lu nekk, di rey ay civil. Pour lan? Seen intérêt personnel. Macky Sall su mu lu mu nekk nii, moom moo ko garanti loolu, moom moo ko garantil ni dara du xew. Comme nu mu ko garanti ni dara du xew, dina jàpp Ousmane Sonko dugal ko si kaso. Waaye de météo na trop ci moom. Waaye mbokk yi, yow militaire mooy waxal yow depuis démb, man dama bëgg a xam lan mooy sa taxawaay boobu ba léegi. Li xew démb Assemblée nationale, teg ngeen ci seen bët, teg ngeen seen bët. Dictature bi dafa law léegi. Ñun yàgg nañ ko yuuxu, yàgg nañ ko wax fu nekk. Gendarme yi la ñuy jël dugal leen Assemblée nationale, ñu génnee député yi nga xam ne ñun ñoo leen fal, pour ñoom ñu voté benn loi bu nga xam ne arrangé wul benn Sénégalais bu dul lu dul ñoom seen intérêt personnel. Léegi yow, est-ce que da nga war a mën a seetaan loolu? Yow militaire bi laay waxal, yow mii di jënd saako ceeb comme ñun 20 000 francs, même gendarme bi même prix lay jëndee, même policier bi même prix lay jëndee, mais ñoom dañoo nangoo nekk ay nervi. Ñoom on leen comprend, mais yéen, est-ce que da ngeen nangu nekk ay nervi? Est-ce que yéen seen serment ak serment gendarme yi dañoo bokk? Mbokk yi, dëkk bi dafa nekk ci jafe-jafe bu garaaw. Dëkk bi yéen a ci mën a génnee nit ñi situation bu ñu nekk. Dégg ngeen capitaine Touré lu mu wax keroog? Waxul gendarmerie de, waxul police de, mais yéen armée bi la waxal. Ngeen bind lettre jox ko Macky Sall. Mais man li ma gëm mooy Macky Sall gëmul bind. Macky Sall rapport de force la gëm. Te yéen yéen war a mën a taxaw jaamoonloo ak Macky Sall, génnee Macky Sall ak général Moussa Fall si li ñu nekk. Da teg nañ Sénégal coono bu nga xam ne kenn xamul Sénégal lu mu nekkee jamono bii nii. Ñëpp am métit xol, ku tëdd noo nelaw, ngay xalaat yow ban façon avenir lañ ñu réservé. Capitaine Touré wax na leen nga bés bu ngeen di simmi galon yi si ngeen xam ne jaraloon dara si dëkk bi, seen doom yi duñ jar dara si dëkk bi, ndax bépp coono bu nit ñi nekk di daj mu tamit moom la ñu daj. Mbokk yi, dañuy xalaat suñu avenir. Li ma waxaat rek laay waxaat encore. Invalide yi ana ñu?
Ñaata invalide ñoom lañ sànni lacrymogène, ñoom lañ jàppoon keroog ci seen manifestation? Ndax lan? Ay paiement yu ñu leen fayul, ay salaire yu ñàkk fayda yi nga xam ne fii sax boo ko liggéey 2 fan sax nga mun ko fay nit ki. Mais état bi, yow mi nga xam ne yow da nga servir dignement, yow mi nga xam ne da nga nekk di gëmloo service, gëm-gëm service, tey suba na nga xam ne état bi noonu lay def. Sagar la la jàppee, sagar wala limon, da lay bës ba nga jeex takk, mu sànni la, dootoo jar ci dara. Coono bu sa morom yi nekkee nii moom ngay nekkaat. Doo yow yaa ngi nii, amoo kër, amoo terrain, lu dul location. Location bi sax pour nga fay ko sa problème la. Yow pour nga dundal sa njaboot problème la, pour nga teg sa njaboot pour ñu am éducation bu normal problème la. Yow ñun lu ñuy dund moom ngay dund. Waaye tey situation bu même bu ñu nekkee ni yow buggoo ci génn, te pourtant mun nga ci génnee nit ñi, mun nga ci génne sa bopp. Mbokk yi, man de lii laa waxaat tey, te xam naa ni chaque jour tant que situation moo ngi ko ne nii dinaa génn di wax. Di leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Casamance, asalaamaaleykum waa Bignona. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Mbokk yi, vidéo bi dama ko bëgg a jagleel waa Bignona, surtout ñi nga xam ne ñoom lañ jox ndombal tànk foofu. Mbokk yi, man nii laa bëgg a waxal. Dama bëgg ngeen jël seen responsabilité. Na ñun bu ñu demee ba di leen jiital rek, dañoo xam ni dañoo am yaakaar ci yéen. Te tey Bignona ba demee nii ba tey dara new di bouger, man dama yaakaar ne da ngeen a bëgg a fay si li nga xam ne moom la ñu leen dénk. Mbokk yi, jóg leen taxaw, jóg leen ñi doon benn, ñi xàccandoo doorandoo. Combat bii nii yàgg nañ ko commencé, yàgg nañ ko mëne ba ñu yegg si fu ñu yegg si nii. Kon war ñu am droit dellu ginnaaw benn yoon, war ñu dellu ginnaaw benn yoon. Combat bii nii tey la ñu war a mën a gën a jàpp. Ndax su ma gisee ay commentaire nit ñi di naan Bignona xeex nañ ni ñu war a xeex wala Ziguinchor xeex nañ ni ñu waroon a xeex, man dama yaakaar ne da nga na négliger li nga xam ne moom moo nekk di xew jamono bii nii. Li xew jamono bi moo gën a garaaw foofu li nga xam ne moom moo xewoon 2021 ba 2022 ba 2023. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ni boo leen bàyyeekoo Ousmane Sonko mus a génn kaso? Ousmane Sonko dinañ ko teg 5 ans ba 10 ans kaso, ba pare yàq kayitam yëpp, dootu mën a ti présenté wu benn yoon, dootu duggati ci politique. Est-ce que xam ngeen ni bu ñu seetaanee nii Bassirou Diomaye Faye dinañ ko condamné ba dootu bokkati ci élection? Est-ce que xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk kaso ba léegi duñ mës a génn, même sort la ñuy am ko ñoom Ousmane Sonko? Mbokk yi, est-ce que dafa jot ñun ñu bàyyeeku ba nar a déglu ñenn ñi nga xam ne dañu naan ñun xeex nañ li ñu war a xeex ba pare? Mbokk yi, bu ñu demee ba toll fu ñu toll nii, ay bind amatul, wax amatul, jóg taxaw moom moo am, jàmmaloo ñi nga xam ne ñoom ñooy bandi yi nga xam ne ñoo bëgg a téye dëkk bi en otage. Dëkk bi nag, yéen nga xam ne yéen lañ jox ndombal tànk, il faut ngeen ñëkk am taxawaay, nit ñi mun leen topp ci li nga xam ne moom lañ leen dénk. Am leen taxawaay, am leen fulla, am leen fayda, ngeen jiite li nga xam ne moom mooy campagne par force. Campagne par force manifestation la pour wax ne ñun d'accord ñu tey, d'accord ñu suba ci pousse élection yi. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Waa PDS nag def nañ lu ñu def ba pare, ànd ci ak waa APR, mais nag ngeen xam ni waroo leen may gaa yooyu jàmm foofu tant que dëkk bi amul jàmm. Loolu mooy wax ji. Ñoom ñoo ñu bëgg a xañ jàmm, ñoom ñoo comploté pour ñu mën a téye Ousmane Sonko ci biir kaso bi. Kon ñooñu du ñu seen allié. Jóg leen taxaw doon benn. Lu mooy yokk mooy su joolaa laa koy waxee. Ku tiyom ku linom sompawam di si ñaayam nee ni waatay kasangena ke bamban waatay kayita ka jonkora de buko si bandes yooyu rimum. Donc muy kandom di si village as ji puru manji jo jiram jiram ben bu kandom di village do Bignona manji sof mante ma muj la ko ñabo di village as problème pe réglé wu, problème jebe ka réglé wu tant que mu jiito jiram ben bu kandom Bignona ja muy jiito ji puru ji jobe do Bignona baju gendarmerie ngon ne lomudo Bignona, baju police ngon ne lomudo. Donc ukana tokon bu ngon no jokkoradi kamanje ko kon ci bandes kiti république yi muyu surtout muy kam wuji sanu furungaf do Bignona ji sabari way jiito ji jum parce que wul juk jaaji juru ngenu ji bay ka film de muyu. Donc ja situation nga jo yabe kuru ngatatu ngeen juk bu kan man ko ka sabe man ko ne Bignona titi ki may war ne tik ngeen sofe mer ka jupe ko man to baje de Bignona jat ne war ne fam may juume, Ziguinchor jat ne war ne fam may juume, Casamance jat ne war ne fam may juume, mais tik won manje waje be kan mo Ousmane Sonko a pour di kaso kant jamo Ousmane Sonko te pour di kaso panko no simit fu tok be simit ngeen di kaso banja para pour do si dossier sola de kanyo eni pa pour do kayere fang de talanya ka angole wa fa wan kan Mamadou Dia ko jeme kanole Bassirou Diomaye kana ko ya kanya Boko ne fu je ko jet mo panku juge on fa makane man ko kulo ku président kan non kaso wala jumta jale ku puru. Donc ana baj droit be jum man nane wan wana uti warna tika no tika ti ko ban le wo jebe kane man situation est changé ji puru manji jum mun ca mor la de bu kamanje ko kan ba kalabantay bu ke PDS di kedi Benno Bokk Yaakaar ko ngaromi suke jakku jaxase wanku kan fuken duniya burome jujuk. Donc jaat wala fu juma fola kep fofu fo kana sole ji sabar way ji puru ji jum surtout muy kurunga ji puru mañi kan campagne par force village ji puru mañ mañ meti Bignona gendarmerie leero yangon ne lommuy armée leero yangon ne lommuy jamu ji pour lommuy burom mo kana message tat ne jebere Bignona jaat Casamance wa fo wartu bajoro tant que buku ko lanc beleng wala warta wina man jikera Macky Sall a pour de sugey yo keb yo kana sole.
Naby
Mi safo muy burom